Ci nekk daf ma tudd prestige te bokkuñu continent. Kii Arabie Saoudite la, conseiller roi bi wax ma ni ma wax ko ni ko bu mu précipité projet bi mukk, ndax kon dafay mel ni prestige rek la ciy wut. Ma jàpp ci xam-xam bu day na ñey, xam ni prestige lu mu dugg yàqu ko, amul sax werante, parce que dafa amul njëriñ, amul njëriñ mukk. Ndax nee ñu bukki, nee ñu bukki benn yëkk dafa romb, benn yëkk dafa romb pénc ma, mag ñépp fettasu ni eskay bukki mer ni ndeke waa pénc mi dañ ma añaane, masuñu ma fettasul mukk. Daldi mer rekk dem fekk lawbe ba ni ko yettal ma béjjén. Lawbe ba yettal ko béjjén, ni ko waaw loo koy doyee? Mu ni ko ci sama bopp laa koy def. Mu ni ko ah dana tiis de te mënuma ko man, dangay seet keneen mu defal la ko. Mu ni ko ku ko fi war a man? Mu ni ko gis nga mbaar mële, benn tëgg nga fa mën na ko, danga koy fay rek. Mu dem négocier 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 ba ñu d'accord ak moom. Mu ni ko dana metti nag. Mu ni ko baax na, moom kay naa am rekk bu mel ni bu nag. Yàlla tey mu dem ñu defaral ko, gasa gasa gas ba dugal ko. Mu waaxu romb pénc ma, mag ñépp daanu ci suuf di ko reetaan. Mu ni gis nga li ma leen waxoon, dañu añaan. Ndeysaan naka la dem ba këram, jabar ji jéppi ko, doom yi jéppi ko, di ko xool ba mujj rekk soxna si ni ko waaw doo añ? Mu ni ko tegal ma fii ba ma nelaw ba noppi. Mu ni ko déet, balaa kenn nelaw dangay añ ba noppi di. Mu ni ko tegal ma foofu rek. Ndeke booba ma nga ci yoonu àllaaxira. Naka la tëdd tuuti ni jabar ji waaw sa bopp mettiwul? Mu ne ka luy metti sama bopp? Man defuma luy metti sama bopp. Mu ne ak kon dema itam sama bopp mettiwul. Dal di tëdd ni ma ngay nelaw tuuti, foofu la jógee dee bu yàgg. Wante prestige dama ni ñetti continent ñoo ma ko jàngal. Loolu conseiller buur bi wax ak lu ma dégg sama benn wëllëre boo xam ni wëllëre Senghor la, ku baax la, xale yi xam nañu ko, daf daan ñëw di nu seet si waxtu wu nekk. Li mag ñi daan def daf koy def. Buñ ko masaan toggal añ, bu lekkee ba noppi foog mu dem ci buntu waañ wa wax leen ni vous m'avez nourri, que Dieu vous nourrisse. Li mag ñi daan wax jaraw lakk xaw ma, waaw moom daf ko daan def ndax doomu noble la, moo tax ci noblesse française bi la bokk. Waaye Senghor doon diisoog moom ci affaire barrage yi, taxul mu sawar ca nag. Ma ne ko waaw lu tax sawaroo ci? Mu ni ma parce que projet prestige baaxul ci pays sous-développé. Mu ni ma gis nga barrage yi dana noppi, Te dana laajaat liñ ci dépensé ñetti yoon, paysans yi soog koy mën a jariñoo, te boobu lañ dul am nag. Li ñu daj soog a am lii, buñ ko bëggee dajaat dootuñu ko mën, du leen fi fekk sax. Te kon paysans yi duñ ko jariñoo. Ma boole ñaari prestige yooyu mu wax. Prestige bu ñetteel bi, ci benn diplomate américain laa ko dégg. Mu ni ma ñett daf ma jaaxal ci Sénégal. Bu jëkk bi moo di nitu diine yi fi nekk, comportement bi ñu am moo comportement sénateur ya ci États-Unis benn la. Mu ni ma ndax sénateur yi liggéeyatuñu pour les États-Unis, dañuy liggéey rek pour seen prestige. Mu ni ma loolu laa gis fii ci nitu diine yi. Ni ma baal ma nag ndax doomu daara nga. Waaw. Mu ni ma bi ci des ci Sénégal, ma gis ci itam ni syndicaliste yi fexe nañu ba politiciens yi yilif leen. Mu ni ma kon nag dootuñu am ku leen protéger, travailleurs yi dootuñu am ku leen protéger. Mu ni ma bi ko ñetteel mooy boroom kër yi ci kaw gi ñoo ëpp autorité boroom kër yi ci teeru yi. Ma ne ko parce que ñoo leen jur. Ma ne ko parce que ñoo leen jur, ñi ci teeru bi ñëpp, ñi ci kaw gee leen jur. Ça, il faut le dire. Ma xam ni prestige, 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 te benn baaxu ci. Loolu kenn mësu ko gis. Mu mel na lu mat a bàyyi xel la. Lépp lu dellu ci prestige jaru ko, parce que amatul. Dangay nax sa bopp rek, mais amatul. Waaw, amatul.